Di jógee seen doomu bay di seen kii di jógee seen kii di jógee seen doomu bay di seen kii di jógee seen jógee seen.
Asalaamualeykum, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, nuyu naa ñëpp, siyaar ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñëwaat fii ci seen émission Waaju Baax officiel, lëkkaloog Seven Truth. Juróom-ñaari dëkk yaa ngi noonu, barka Rasulaay. Ay waay, ana ñëwoon du ma am sponsor. Ay waay, am naa sponsor. Yàlla na ma Yàlla lafal cat. Nit ñaa ngi naan Waaju Baax di nga wax ba xar doo am sponsor. Ay waay, am naa sponsor. Oh, lii de Yàlla rek ko man. Waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ma indi lii. Vite fait crème mentholée, vite fait crème mentholée. Nee naa leen coono jeex na, surtout yéen sportif yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen di entraîné, di yëg ci diine ko wàcc. Vite fait baa ngi nii, moo gaaw ci yaram wuy metti. Yéen mbër yi, maçon yi, ñii xëy port, ñene ca conteneur ak ñi nga xamante ne nii maanaam liggéeyu doole la ñuy liggéey. Vite fait ngi nii, crème mentholée. Dama ne mi ngi nii, vite fait baa ngi nii, gis ngeen ko nii. Ay waay, mi ngi nii. Ay waay, dama koy bënne. Pourtant am na bënnukaay, bënnukaay baa ngi nii. Xoolal, vite fait baa ngi nii, da ngay paccal rek. Yow copition taxawal, paccalal. Vite fait baa ngi nii, crème mentholée. Nii rek ngay def, raatale, raatale. Kenn du Fall et frère, raatale. Fu miskil di metti diwal, fu mbaggi di ruux diwal, colonne vertébrale diwal, cuisse diwal, genou diwal, mu sedd guy. Bii mooy crème mentholée vite fait. Yemu ca de, yeneen ngi ñëw, cooraay yaa ngi ñëw ak suy mu ne ngalañ. Am na buñ naan suy mu ne ngalañ, maanaam fu mbóot ba rek ay melentaan ak i fel ak i mat suyal rek, lu romb mu ne ngalañ. Say doom sax bu ñu deful attention na ngalañ. Kooku mooy crème mentholée baa ngi nii, vite fait. Waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ànd ak man ci sama émission Waaju Baax officiel. Dama na la coono jeex na, miskil metteetul, yaram metteetul, tayal jeex na. Boo tayal rek diwul. Mi ngi nii, gis nga ko nii, vite fait baa ngi nii, leer nañ. Bii mooy crème bi, te sedd bi nag da cee baax ci yax yu ruux ak tànk. Ñoo ànd ak man ci Waaju Baax officiel. Tey kenn du waa kër Serigne Touba Fall ak frère, kenn du ñoom. Nee naa leen ku ci bëgg en gros wala détail, mi ngi fépp ci marché bi, mi ngi fépp. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jënd en gros, woote leen ci numéro bi 577 555 11 11. Bu ma kenn woo man, woo leen waa kër Serigne Touba Fall et frère en gros, 555 11 11, wala nga woo ci 696 34 67 wala 441 06 38. Mi ngi noonu, wax jaa ngi noonu. Waaye nag bu loolu weesoo, dañuy jublu ci nay. Sénégal am na ñu nay, am na ñoo xamante ni dañuy économie ba jaare fa nay. Jàngalekat yee mën a économie, jàngalekat yee nay. Professeur moom, kuy wut ko nay rek ba dugg ci professeur yi nga bàyyi leen. Professeur yi, waxoon naa leen ko fii, dinaa leen ko fi waxaat. Jàngalekat boo gis calcul mental, adduna bi yëpp dañ koo calculer, seen lépp la cinq la. Jàngalekat boo gis seen lépp la cinq la. Bu ñuy takk jabar la cinq, bu ñu lay ndawtal la cinq, bu ñu lay leb dañ naan la bala cinq. Ñoom seen lépp la cinq la. Jàngalekat mooy tiim paquetu suukar, xam ñaata bekk ca ne, ndax calcul bi ñuy calculer. Am na jàngalekat bu nekkoon sama koñ bu ñu naan Mbay Topp, di jëkkëru Faala Njaay. Brin al paquetu almet bi, maanaam paquetu almet bi, 30 brin la ci def pour 30 mois, pour 30 jours yi. Bés bu set jabar ji benn brin la war a taal. Benn jour jabar ji taal añ kosete di boyal, brin ba fay. Jëkkër ji ne ko tegal almet ji te tibbi xal, ndax dama koo calculer ci un mois yi net. Laay ñoo mën a calculer. Jabaro jàngalekat buy dem ci xew mariage wala ngénte, buñ ko joxee 2000 pour mu ndawtale ko, da koy weccee ko def ko ay téeméer téeméer. Waaye ko rek jabaro jàngalekat ba daa juum jël 2000 ndawtale ko nag, ñoo toog ca xew wa, lamb gisul 2000, ndekete ndawtale na 2000. Buñ ko joxee laal mu ne merci beaucoup, merci, merci. Buñ ko joxee añ mu ne merci, ndekete 2000 yi mu ndawtale la. Moo tax président Ablaye Wade bi muy indiwaat téeméer téeméer yi, jàngalekat yi dañoo kontaan ak kontaan, ndax buñ lay jox paas sax téeméer ba lañ lay jox. Jàngalekat a nay, ñoo mën a calculer.
Da gis ñëw waa ji baax, ça va bien, ça va, dëgg yi tey, ça va bien. Sa xar mi ñaata nga koy jaayee? Mën na la bii de maa ngi ko doon jaayee 75 000. Mu ne ma mais le 5 dina baax. Ñoom daal seen lépp le 5 rek, le 5 rek. Mariage, ngénte, le 5 rek. Même seen jabar bu amee doom le premier, dañ koy pousse ba le 5. Moo tax Macky Sall war naa yokk seen salaire yi. Macky Sall war ngaa yokk salaire jàngalekat yi. Ah, man loolu laa xamul, nay la wala calcul mental la. Loolu nag xam nga fan la commencé? Université. Da gis étudiants yi dañuy yor, gis étudiant bu yor 1000, xam nga la la lekk? Mburoog thon. Maman, vraiment mburoog thon. Ñoom daal duñ financé dara, mburoog thon rek, économie rek. Gis nga am na ay muus yoo xamante ni bu ñuy dox, muus yi bu ñuy dox ba romb sama kër, ndax man damay këpp ay ceeb, daanaka damay lekk ba desal këpp ceeb, mais muus mi bu rombee sama kër day lekk, bu rombee kër professeur mi lay rombee. Yenn muus nak nii: "Ici c'est kër Moussa Top, défiez-vous, y a pas de garawaay." Nii la ñuy rombee kër Moussa Top nii, ndax Moussa Top moom du teg ay ceeb ak yooyu, du yàq. Jabar ji sax bu jógee marché danaan ko nii: "Andi ndugg mi ma xool ñaata laa la jox." Jabar ji ne ko: "Ma 2000 nga ma jox di." Mu ne ko: "Li nga ndugg?" Mu ne ko, mu ne jëkkute 250, batañse 30, supame 150, géej gi 75, kaani 40 francs. Calculer ko sama monnaie. Dañ lay laaj weccet. Munoo wax ba professeur, munoo wax ba du la laaj weccet. Ab professeur ngay gana ji, mu jox jabar ji 1000, na ko jëndal boisson. Jabar ji jënd boisson, jënd ataaya, jënd lépp. Waaye bu gan gi ñibbee, danaa ko: "On va faire calcul." Ah, jabar ji calcul, mu def 700. Mu ne ko: "Donne-moi les 700, le 5 laay fayee ko waat." Seen lépp le 5. Moo tax le président de la République, dimbali mi ngir Yàlla ak yonente bi, nga yokk seen salaire yi. Jàngalekat yi nañ yokkal leen seen salaire yi. Économie la ñuy def, duñu yàq dara, xamuñu yàq, xamuñu lu yàq. Waaye boo jógee ci lee dal ci lee, ba tey ñu ngi ci nay. Am na ñoo xam ne dañoo naya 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 nay ba buñ toogee seen jabar, seen jabar bu commencé waxtaan ak ñoom sax, dañuy defe ne jabar ji da koy ñaan. Ne ko: "Papa, comment tu vas?" Mu ne ko: "Ça va bien, aujourd'hui j'ai un mal à la tête quoi." Pour moom da koy ñaan sax. Sa jabar bu defaree café jox la, da nga ko: "Merci beaucoup, naan na ataay léegi." Pour yow boo naanee café gi da lay ñaan. Gis nga ku nayul, ku tàlli dëgg-dëgg, buy xool jabar ji day xulli bëti. Ku tàlli laay, góor gu tàllee garaaw, buy xool jabar ji day xulli bëti. Naka alors Ndeye Mbaye, na nga def? Ça va bien, yaa ngi si jàmm? Mi ngi xool ci yaram wi lan la war a financer ci yaram wi. Da ko war a jëndal jees neer, wala dafa war a dolli diw, wala daa war a yokkaat cheveux yi. Naan ko nii: "Comment tu vas? Ça va bien, mais tu fais belle aujourd'hui, ah." Mais ku nay dana nii: "Waaw femme, na nga def? Maa foofu tuuti café, sama bopp bi day métti." Bëggul gis sax ndox si ndaw si bu baax pour financer, bëggul dara. Mais looy wax ba ku nay dugg ci, maanaam ci waañam, fekk saako, yëkkati saako ceeb bi rek mu def nii, day xultu rek. Ah, lii ngeen lekk ko même pas 40 jours ngeen lekk saako ceeb. Saako ceeb kay dañ koy lekk ci 40 jours. Xanaa boo ko joxee ay nag sax ñu lekk ko ci 40 jours. Góor du nay, góor daa war a tàlli. Jabar da nga ko war a jax dépasse, mais waroo koo laaj weccet. Bu waaye koo jox 1000 francs, naan ko delloo wuñ la 200, joxuñu la 300, c'est pas normal. Am na ñoo xam bu ñuy takk jabar sax, boo ne la 1 million, ñu naan non, loolu daa bari, def ko 200 000. Yéen jigéen ak na mel, jigéen waruñu jël, waruñu laa laaj ci jigéen 1 million ngay werante. Joxe ko te toog, jar na ko. Jigéen jar na ko, jigéen jar na 50 millions. Mais koo ci na takk 500 000, mu ne yii loolu daa bari de, waaye yow def ko 100 000 francs. Jigéen 100 000 francs dafa tuuti. Yokk leen takk yi. Man jigéen ñi laa fi nekkal, yokk leen ko te bàyyi nay gi. Xanaa xam nga booy joxe di def nii, day ñëwaat nii. Mais naye naye nay nay ba mel ni laas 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 borom Fuuta nay. Laas dafa naya naya nay, buy jënd dara sax nii lay def, loxo bi du tàll. Daa ne ah yeyam yeyam suukar didi ay sunguf mais bu joy saa mu jënd potu meew bu mag bi, mais danaa ne yeyam suukar didi, suukar didi fu mu am yooyu xew yi. Suukar kay paquet ngay jënd mbaa kilo, mais yeyam suukar didi sunguf meew bu joy laccari junne dere. Yow junni junni caake junni cere bu joy, bu joy sunguf meew da ko mën a defar. 5 dërëm sunguf meew mën naa xooyal junni cere. Laas bàyyi sa nay gi. Réer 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 réer. Tabaski sax nit ñi dañuy xotti ay jeesneer def trois pièces. Laas xam nga lu muy sol? Tubéy jeesneer lay sol, baraay ko seulement naan yenn yàq la quoi. Xam nga rek boo jëlee jeesneer nga sol ko nii, solaat mbubb bi, loolu yàq la quoi. Te man damay ñibbi Fuuta comme dama war a dajale kon quoi. Xam nga ma ne ko laas bàyyil nay. Ah, Nit da ngay tàll ci sa bopp. Adduna bi xamoo fu muy yem. Wërsëg li la Yàlla jox bokk ak nit ñi te nga lekk ci bu suur, di ci sañse bu baax. Man loolu laa xam. Wërsëg daa war a feeñ ci nit. Da nga ci lekk bu baax, baa nga am ci kër yu baax, baa ngay dawal oto bu baax. Góor du nay. Ni ma leen ko waxee, nañuy tàlli. Teraanga day feeñ. Xam nga ne sama doom ndiyaa ji, xam na dafa gaañu barki Dembo Njaay. Multimilliardaire. Multimilliardaire. Ñu fekk mu ne ngalañ tëdd biir néegam dee. Sapeur ñëw, ñu yóbbu hôpital, autopsie, xool gauche, droite. Sa waay ñu daal di xool, xool, xool. Bi médecin yi xoolee, ñun leen ci xiif a ko rey, ñun leen xiif. Ñu ne seen waa ji xiif a ko rey de, feebarul. Bañ xoolee ci poche fekk ci ay 35 millions. Kooku fu mu jëm? Kooku yomal xiyam, waxuma, même bu ko Yàlla baalee sax man du ma ko baal. 35 millions yooyu noo ko yoree di dee ak xiif? Même bu ko Yàlla jégalee, maa ngi koy karaat, maay wiiri ginnaaw àjjana na le ci ruq ya. Am na ay garab yu nekk foofu. Fa laa koy kar, da ko duuri are yoo xamante ne nii, ah, dina rëccu sax lu mu doon amee xaalis ci àdduna. Yenn yi dafa bon, yenn yi baaxul. Yor xaalis di nay ak yor xaalis di ko soxore sa jabar. Yor ay xaalis bu du jeex, sa jabar bu la laajee nga ne ko yoruma. Non, temps yi moom liggéey mi boo génnee may ko ci àll ba. Loolu saaru samba àllaar. Nit nañuy talli, nañuy joxe. Boo joxewul Yàlla du la joxaat. Àdduna amul solo. Ay gars yi. Allo, waaw. Kooku? Sëñ bi, doo yokk sa kàddu tuuti, ma xam yow la kan. Modou Xarañ Lo. Waaw, mais Modou Lo, man du ma sa adversaire. Man du ma Ama Baldé, looy xuural baat, waxal ak man normal, waa ji baax ngay waxal nii di. Man simple supporter kese laa. Waa jarul, man la mbër. Boo dee mbër nag, man supporter laa. Waaw. Waaw, waaw, vite fait, waaw. Non, foo dem am na fa. Mi ngi ci marché bi, mi ngi fépp. En problème cuisse nga am. Yow loo mën a entraîner, Modou Lo bi boo nga yokk. Ama Baldé ngay tasel. Booy baa nga fees dell. Sellu bu ndaw la, léegi nekkatul sellu, yëkk la. Loo mën a, ah, da nga am ay déchirure. Vite fait bee ci ay. Vite fait bee ay ci say déchirure, Modou Lo. Ma nga fépp ci marché yëpp. Waa kër Serigne Touba Fall et frère. Fépp lañ ne. D'accord, d'accord. Amul problème, waaw. Barki démb dama cee jaay sama benn waay, dafa ëppal. Waa ji dafa ëppal, vite fait laa yor rek mu yàkkamte jël vite fait bi. Ibou Ndaw, ma nga dëkk Njaxiraat. Ah, di vétérinaire. Naa ma damaa sonn ndax li may dox bari, fu ne la dugg, damay dugg fii. Ma ne ko jël vite fait bi yow Ibou Ndaw, nga paccal sa loxo, nga raatale, nga diw fi met. Ibou Ndaw jël ñeenti vite fait la jël, paccal ko ci kaas ba mu jeex. Tàngal ndox, sotti ko ci, sotti woon ko ci benn siwo, yëngal ko, xëppoo vite fait ba. Ndeke vite fait daa am fu muy bañ. Ba Ibou Ndaw xëppoo vite fait ba, vite fait ba di rogalaan di wàcc. Gis nga bi mu wàccee ba ci sinap sab bi. Waar rër rër rër. Ibou Ndaw départ Njaxiraat. Birti, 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 birti ne Kolobaan la jëm. Waa kii nu tëddee, waa Asalem ñoo woote Kolobaan na leen Ibou Ndaw jël na autoroute bi. Kar leen ko. Famem ñoo génn, ñoom Awa Ndaw ñoo génn dem côté pompier baare foofu, Ibou Ndaw ñoo dal ci baare taxaw. Ndeke Ibou Ndaw ma nga doon dem directement gaan, mi ngi doon dem fële ca ginnaaw pale ba. Ca géej gi la bëggoon dem sóobu. Kenn du ko sangoo. Paccalal diw ci sa yaram, bu leen ëppal, Sénégalais looloo ko yàq. Danga naan leen man ngaa ne ataaya ñuy fuural la tànk. Yem leen fi ñu leen yemloo notification bi. Diwul fii métti nga bàyyi. Àdduna amul solo. Ah? Vite fait baa ngi noonu. Kon tey Yàlla man fu ma jëm ak sama gars yi. Oh, allo. Kooku? Sëñ bi, mën nga yëkkati sa kàddu ci kaw tuuti rek. Commandant Abdou Mbeng, section recherche, Colobane. I Mbeng, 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 borom liggéey bu rafet bi, Mbeng. Mbeng, maa ngi lay siyaar, di la wax garde vous naa la, repos naa la. Dajale naa samay tànk, def naa lépp. Waaw, Mbeng, yow mi nga xam ne liggéey rek ngay def. Ndeysaan. Mi ngi nii. Mu ngi nii. Xam nga Abdou Mbeng, yow amoo jot. Da ngay teel a xëy, da ngay guddee wàcc. Yii moo baax ci yow. Booy xëy rek laala ci saw yaram, ut sa ndox mu tàng, daf ci tuuti xorom, daal di koy xëppoo dem. Waaw, baal ma, baal ma, baal ma Mbeng, baal ma, maa ngi jégalu bu baax a baax. Dama doon expliquer notification bi rek. Waaw, déedéet, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu bu baax Mbeng, jërëjëf, jërëjëf. Soldaar yi koy wax ak ñoom, na nga xam ne wax ak ñoom de. Nee na ma ni moo koy defee, du loo ma ko wax. Kilifa laa te xam naa li may def, kilifa laa ci réew mi. Ok, sama yoon nekkut ci. En tout cas, vite fait baa nga ne yow Abdou Mbeng, noo ko utiliser baax na. Bu la neexee diwoo ko, bu la neexee nga pajal ko, ñu téye ko dem di liggéey. Sama yoon nekkut ci. Waxuma la ni nga koy def.
Waa section recherche ñoom sa waay koy wax na nga wax ci ñoom lu leer nañ. Xam naa leen. Laay ko wet laajal sunu waaja Salba Ndom. Salba Ndom fa dugg ak 12 rasta rek génn ak trois. Ma ne ko Salba, ana neuf yi? Mu ne ma bu ma kenn laaj neuf. Kuy wax na nga wax loo xam ci réew mi. Abdou Mbengue ngi na jàkk ak Sénégal. Di xool malfaiteurs yi, di xool trafiquants yi, di xool trafiquant de billets yi, di trafiquant de xaalis. Abdou Mbengue ngi ne jàkk ci ñoom. Lu waaye di def na ko xam. Da ngaa déggati bande ci Sénégal. Ab sàcc da nga koo déggati. Trafiquant de billets yi da nga koo déggati. Réglé nañ situation bi, waa section recherche. Teg nañ ko ci yoon. Moo tax koy def defal loo xam. Addunaa ngi noonu, amul solo. Waaw. Allo, waaw. Kooku? Henri man. Man? Booy waxal wolof waaye man affaire français yi ngeen teg laa xamul lan la. Waxal wolof. Waaw, Seven Truth nga nekk. Waaye dafa laa ne nii, loo may woowee doo dugg rek ñëw ma jàll ci vite fait. Bëgg ngeen ay affaire trop. Nooy nekkee fii ci kër gi, Henri, ma ne fii nga naan alors vite fait yi ni muy demee. Yaa ngi nii, maa ngi nii, duggal. Duggal xool. Kon boog Sénégal mi ngi noonu. Nañu góorgóorlu, ma di leen ko fàttali, professeurs yi. Nay daw, yokk leen seen loxo. Yokk leen seen loxo. Doo gis professeur buy dem baal, duñ dagg billet. Professeur buy dem làmb, duñ dem, duñ dagg billet. Professeur xam nga lu mu wax? Jënd saako ceeb te man maa gis professeur boo xam ne lii nag du caaxaan. Professeur boo xam ne dafa jënd ravitaillement, jënd saako ceeb, wut mbuus yi, mbuus yi sol glace. Benn pot lay tibb sol ci takk na lundi, takk beneen dimanche. Lundi, mardi, mercredi, samedi, dimanche mu benn mbuus def ci sànqal na dimanche laax. Xoolal pour sakkanal yeneen ceeb yi. Ay jàngalekat yi. Wuu! Tabaski day jot ñu ne seen jabar: non, mën naa laa sañsel, mais duma ci boole musóor. Ah, yow comme sañsel nga ko kay, boole ci musóor. Pour ñoom bu ñu defalee musóor sax pertement la. Non, damal ci afra bi ñu defal la peñe mu liis. Jàngalekat day tàlli. Moo tax maa ngi ñaan la président yokkalal jàngalekat yi, yokkal seen xaalis, dimbali ma ngir Yàlla. Wàññil xaalisu gendarme yi rek, yokkal ko professeur yi. Ndax célibataire gendarmerie ñoom seen xaalis laa xamul lu ñu koy doyee. Crédit rek. Man su ma doon Macky Sall sax, xam nga lu may def? Damay jël célibataire gendarme yépp, jël seen xaalis, seen salaire yi, dagg ko ci digg bi, yokkal ko jàngalekat yi, la ca def ma jëndal leen ko, ma leen ko jox crédit. Ko ñoom WhatsApp rek la ñuy utiliser crédit, ndax dañuy nekk ci temps bi rek naan nii. Ah, yaa jaa man la Xaadim Mbaga Jaw. Waaw, non, tey liggéey moom, maa ngi caserne. Duñ ko teg fii sax ndax nay dañ naan maa ngi caserne. Waaw, kooku wuy mu ne ko waaw, coojo ba am problème. Waaw, nañ leen defal crédit célibataire yi. Man xaw ma ban sens lañ am ci réew mi, amuñu benn njariñ, njariñ zéro. Kon boog wax jaa ngi noonu, ñu ngi fii ci seen émission Waaju Baax officiel Seven Truth chaque jour. Di gërëm samay sponsor, di woowaat yeneen sponsor yi ne ñëw. Man gëwma sax ndax keneen dina ñëw, ndax lii moom sens la, sens rek. Moo tax dama koy téye vite fait, dama koy téye normal. Gëwma ñeneen ñëw. Am na benn waay bu ne woon day ñëw, waaye moom xam naa la may jaay baaxut, moo tax ñëwul. Fii moom lu baax lañ fi indi. Waaw, nee na ma damaa yoroon ay comprimé, mën na koo comprimé jàmm. Comprimé kay pharmacie ngay dem, hôpital lu koy bindal. Ba ma demee lire notification bi, lire boîte comprimé bi, ndekete 2016 la woon. Ma nga primé, primé. Léegi tey bu ma ko jaayoon tey jii, nit ñi jënd ko naan ko di feebar, ñu naan waaju baax ko publicité. Du ma ko def. Bala ngeen a jënd garab, xool leen fañ bind notification, date expiré lañ koy xawma, périmé ak ba date bañ ko defaree, dee leen ko xool. Mais am na ñoo xam dañoo bëgg lu yomb, dañuy feebar sax dem ci marché bi naan ah jaa père, ma jaay foofu ñaari comprimé te bañ ko fa saamee, xam nga ban an la, nga naan ko yokk say feebar. Ku feebar damal hôpital, hôpital bind nga dem pharmacie, pharmacie jaay la nga daal di naan wér. Waaye garab yi mbedd yi ñuy jaay nii wóorul. Comprimé koy jaay mbedd, perfusion, man gis na benn waaye naay perfusion lay jaay, marchand teg ko ci suuf naan perfusion yaa ngi, perfusion yaa ngi, te nen moo lay bënnal de, dugal la ca mbaaram ma nga toog, xool, téye sa loxo bi nii 24 heures nii, bu ñëwee taal benn pon taxaw naa yaa ngi yëg tan. Waaw, mi ngi wàcc naa fekk ma nga lay rey. Yow perfusion koy def ci mbaar, xanaa xari sax perfusion tu nañ ci biir gétt yi, dañ leen di yóbbu vétérinaire. Ah, nañ bàyyi bëgg lu yomb yi, nañ bàyyi yooyu. Kon maa ngi gërëm sénégalais yi, di leen sant, di leen wax yokku leen seen loxo, di ñaanal nag moodu moodu yi nga xam ne amuñu këyit. Yàlla na leen Yàlla may ay këyit ci barke Seydina Muhammad. Ñi nekk ci prison, yàlla na leen Yàlla génne. Ñi nekk ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla génne. Ñiy sooxaale feebar bi, yàlla na ko Yàlla dindi ci ñoom. Ñi yorul dara, yàlla na leen Yàlla jox dara. Ñi yor dara, nañ jox ñu yorul dara. Waaye yor 50 000 naan non, temps dëkk bi naqaru di kokkali borom 100 francs, loolu baaxul.
Nañuy jàppalante, dëkk bi dem. Boo gisee États-Unis dox, xoolal foofu interdit wuñu dara. Foofu moom dëkku kaana la, kaana yi ñoom ñooy gën a doxle, ndaxte drogue bi day dox, yamba ji, banditisme gi, xam nga business bi dugg. Amérique day dox 5-5, dëkku nante yaa ngi noonu day dox. Waaye Sénégal daa may règlement. Man li may wax ni ne mbaa section recherche du ma woo sax man affaire yamba yi may wax fii. Abdou Mbengue xanaa du ma woo ci wax nii rek. Man jaayu ma, man jaayu ma, damay expliquer nit ñi rek. Jaayu ma, tuxuma, wallaahi. Abdou Mbengue xanaa amul sañ-sañ di ma woo nag naa ma waaju baax, c'est-à-dire Seck. Waaw, kaddu mooy woote. Allo, Abdou Mbengue. Ah, Marème Faye Sall la dafa defoon waa section recherche sama woon nii de. Sall, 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 li jóge ci man de Sall, yàlla na ñëwaat. Sall alhamdulilah. Da nga maa bëgg lan sponsorisé Marème Faye Sall ci Waaju Baax officiel. Eh Marème, ñemewoo lool. Non, baax nga nag, waaye loolu moom dama koy defal loolu, ñemewoo nga ne Marème Faye Sall, yal na la Yàlla musul ci wujju. Xam naa ne moom rek nga bañ. Yal na la Yàlla musul ci wujju. Waaw, ak lan? Waaw, Macky Sall yem ci yow kese. Waa d'accord, ak bu mu xool kenn. Waaw, Rihanna mi ko doon xool nag xanaa wala déedéet? Damaa dégg rek ñu ne noonu Rihanna da ko doon xool rek, dama koy dégg rek de. Waaw, d'accord, waaw, d'accord. Ndeysaan Marème Fall Sall, ndekete li muy baax baax ak ragal wujj. Nee na ñaanal ma Yàlla sama góor gu baax ji, jantal ji nga xam ne daa joofe, Yàlla musul ko ci xale yu jigéen ñi, mu yem ci man kese, bëgg mu man dong, wujj zéro. Man na ko ñaanal naa la ko. Man xamul tax jigéen ñi bañ wujju rek. Jabaru patron yi nag ñoo gën a ragal wujj nag. Ñoom li ñuy am am xaalis, wujju waxuñ ci dara. Mais boo xool jànq banlieue saar yi nii, suñu jeeg ji, ñoom dañuy ñemee defante. Waaye ay boy town ni nii kërëb kërëb, xam nga ne jabari Aly Ngouille Ndiaye ba ma naa ko ah Salimata ça va naka tey, maa ngi ñaanal sa waa ji, borom baax la de. Bilaay Aly Ngouille Ndiaye, yàlla na ko Yàlla may ay soxna yu bari. Munu ma Yàlla na ma Yàlla musal ci sa làmmiñ wi, yow baax. Koro koro la mu mujjee woo. Kon boog ñu ngi fii ci cette émission bi nga xam ne samedi ak mercredi, damaa juumoon de ko naan mardi, samedi, mercredi. Waaju Baax officiel ànd ceeg Seven Truth ak ki nga xam ne mooy sunu sponsor Vite fait crème mentholée, nekk fépp ci àdduna, en gros, détail, marché boo dem Vite fait nga fa. Waa kër Serigne Touba Fall et frère. Kon boog gars yi, wasalaam.
Kii di Jogay Seen.